Ndax lii mun naa ne bâtiment la rek, am na ku ko fi wax, ku nekk mën na ko def, jafewul. Wante ni ngeen ko réyalee, jox ko gëdd bii, defe naa ne weesu na bâtiment bi, fi ñu ko tuddee la ak suñu diggante ak yéen. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Wax nañ ko, waxati ko, inauguration dafa am ñaari misaal yi nga xam ne am na. Benn bi mooy jëbbale li ñu defaroon, wante sensibiliser population yi ñu xam njariñu lii. Ndax njujum tëgg njum dañoo xaw a làqu boo ko doon xool ci infrastructure santé yi fi nekk. Ndax autoroute à péage bi ñëw na xàjjale fii ak Ngogom, xàjjale ko ak Kol, case de santé bi nekk foofu. Wax nañu digganteem ak Njakalak nu mu soree, il faut nga jël clando fay 3000 et quelque. Donc lii nécessité la, c'est-à-dire li nga xam ne population dañ ko soxla la. Comme da ngeen ko soxla ba sonnoon si def si brique yële, def si seeni xaalis, Yàlla def si mbaaxam ba ñu tabaxal leen ko, ngala na ngeen ko fonk, na ngeen ko dooleel, na ngeen ko fréquenté. Fréquenté nag moom mooy ah man kat am na lu ma métti, xaaral ma dem Ngogom wala xaaral ma dem Kat wala xaaral ma dem feneen. Déedéet, lépp lu la dal ak lu mu munti doon fi ngay jaar. Ñoom bu ñu xoolee li suñ ko mënee faj ñu faj ko, suñ ko mënul ñu jàllale la si poste santé bi nga xam ne mooy Njakalak. Moom aussi comme ni ko major waxee, bu tëlee jàllale leen Bambey. Wante boo leen ko fii romb, fréquentation bi chaque weer ki fi nekk day def rapport, bind ñaata nit ñoo fi ñëw faju si weer bi, di ko def weer bu nekk, weer bu nekk, weer bu nekk. Si nu muy gën a bëri dañuy jékki-jékki, yéen sax mun ngeen ko bañ a demander, médecin chef bi mooy jékki-jékki rek ne ah fekkat fréquentation toll na dayoo bi nga xam ne dañ ko war a def poste. Bu boobaa ñun ñi nga xam ne ñun ñoo war a tabax dañ koy wax ñu tabax comme ni ñu tabaxee nii yeneen bâtiment yi nga xam ne aajowoo na pour que mu mun a nekk poste. Wante bu ñu fi tabaxoon tamit ay immeuble te doo leen ko fréquenté, du mës a tudd poste. Li poste di def du ko mës a am. Kon loolu message la bi nga xam ne bëgg naa ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Jigéen ñi wérul yi tamit dañ leen di soññi, ku yëg dara ngay teel a dem di def say visite ba pare di ko respecté. Comme lii jege na leen, wax nañ ko, dootoo leen dox ay kilomètres, dootoo leen jël sareet, ngeen di respecté seen visite. Bépp xeetu contrôle bi nga xam ne wér-gu-yaram da koy laaj, boo leen ñëwee fii dinañ ko mun defal. Feebar bu mus a nekk mën a nekk si yéen seen biir, ñu teel ko gis, teel ko saafara. Wante feebar boobu bàyyi ba mu daaneel la ba nga tëdd ngay door a jóg, faj bi day gën a jafe. Loolu message bi nga xam ne wax nañ ko mbëri, wax nañ ko ndéem, waxaat ko fii, bu ngeen bàyyi si xel bu baax a baax a baax a baax. Kon du ma guddal trop. Case de santé am na solo lool lool lool. Defe naa ne Oustaz El Hadji Serigne wax na ko, li ëpp solo ci àdduna njàng la ak wér-gu-yaram. Ñun nag suñu jàng sax mun naa ne soriwul trop, wante xam nañu loolu. Moo tax bu ñu toogee ñu ne wér-gu-yaram ak santé mooy doon suñu priorité numéro 1. Wax nañ ko fi démb 9 heures ba heure bii ñoo ngi inauguré ay infrastructure yu jëm si wàllu njàng. Tey tamit ñu def noonu si wàllu wér-gu-yaram, ndax nit doomu aadama boo ko bëggee defar, ñaar yooyu ngay njëkk a lijjanti: wéram ak xam-xamam. Xam-xam ne nag dafa am solo trop, dafa am solo trop. Exemple li ma si joxe rek, sëñ Muntaxa boo gisee mu jël war a 37 milliards def ko si université, nekkul rek pour ñu naan sëñ Muntaxa moo def université. Déedéet, dafa bëgg a jàngale ne fi ñu jëm ci kanam xam-xam moo ko yor. Li si war dinañ ko def mooy infrastructure yi, jàppale leen we at bu nekk ñu génne ay fourniture, chaque année ñu yokk ko. Liñ fi fekkoon dañ ko ful daaw, ren ñu fulaat ko pour ngeen mën a noppalu, pour que boo leen école buy ubbi doo leen fi nekk di xalaat fourniture, sama doom na toog ay fan, ay semaine du jàngi ndax amul fourniture. Ñu leen di jàppale si loolu, directeur yi ñu leen di jàppale pour que ñu mën a def seen liggéey correctement. Loolu pour yéen la. Donc ngal la ñu leen koy ñaan ngeen di bàyyi xale yi ñuy jàngi. Ku am problème këyit Ngeen ñëw mairie ba, boo leen fa ñëwee dinañ leen toppatoo ba mu am extrait, ba mën a dem inscrire, mën a jàng. Jàng bu feebaree am na bërëb baa ngi nii, ñu ñëw faju. Incha Allah fii ak 10 ans, fii ak 15 ans, ñu naan ay directeur général, ay ministre génne nañu fii école Ndioudiouf Ndioum. Loolu lañ bëgg, loolu lañ leen ñaanal. Loolu nag yéen si mën a dimbali. Bis bu ñu nekkee président, yàlla nañu Yàlla nangu seen ñaan. Suñu système éducation dañ koy tas, tëggaat ko. Dëkk boo dem, éducation bi seen dëkk, seen i culture lañ leen di jàngal, seen i référence lañ leen di jàngal. Pourquoi ñun ñuy bañ a jàng suñuy référence, di jàng yeneen référence? Te loolu inspiration bi ñuy def di dem di jële ay référence feneen di ko tëgg suñu politique, loolu si ndaw la commencé, primaire yi la commencé. Nekkul damay dem ba nekk mag ne damay politique rek damay inspiré. Déedéet, bi nga nekkee xale lañ lay inspiré, di la gëmloo ne yow kat pour nga mën a dem, pour nga mën a nekk nit, il faut nga inspiré si Karl Marx, il faut nga inspiré si Platon, il faut nga inspiré si Victor Hugo, il faut nga inspiré si Jules Ferry. Ñooñu nga xam ne seen école bi ñu am nii mooy école Jules Ferry moo ko def. Bu mu koy def, da doon day wut ay nit ñi nga xam ne ñoo leen di nekkal si colonisation, pays yi nga xam dañu leen coloniser. Ñoom comme dañoo doon dem, ñu ne ah, il faut ñu am ñu fi teg, ñu fay nekkal. Donc jàng bi ñu lay jàngalee pour nga nekkal leen. Man système boobu laa jaar rek, wax dëgg Yàlla. Wante Yàlla dimbali na ma, ubbi sama bët, wër naa àdduna, dem naa fu nekk, ubbi na sama bët ba ma xam ne nag loolu ay nax kese la. Bu fekkoon ne ñun amuñu ay royukaay, mun nañu ah grave, wante ñun dañoo am lépp, lépp lañu am. Damay gàttal foofu. Sëñ Oustaz moo sànq wax na ma ko, mais ma dégg na ko, muy wàllu mbay bi ak industrialisation. Loolu la mooy mën développé, te loolu suñu kilifa yi loolu lañ doon jàngal. Kilifa boo fi gis sanc na ay dëkk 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 nga xam ne mbay moo tax, mbay kese moo tax. Mbay nag boo ko amee moom mooy pour dund, pour mën a am autosuffisance, pour mën a am sa dignité, sa ngor nga mun ko téye. Ñun loolu lañ bëgg a propose Sénégal.